Gàmmu validé. Am na ñu soxor nag, ñu soxor iñaan, ñuy ŋàññi Aziz Aly Ndiaye. Waaye yaakaar naa ne Aziz li mu def, yéen bu ngeen ko mënoon a def, du ngeen toog di duulaka day di fen. Bàyyi leen yàqi Baba Jaañ nit. Aziz gàmmu validé la def. Ku jënd àddinay nag ak leneen la cay dem ak leneen la cay dem. Sénégal nag critiquer rek la ñuy def, critiquer. Nit ku nekk ci yoonu siraatal mustaqima, siraatal la sina, yow nga di ko critiquer naan ŋàppati ŋoolooli yaa ma ne maa ne la jokkoor maa jor jokkoor leen ci góor, surtout góor nga taxaw di ŋaññ sa moroomu góor te la mu mën mënoo ko, ñàkk a joma la ko tax a def. Yow moomu toog ci seen site internet boobu di ŋaññ Aziz Aly Ndiaye mi nga xam ne ñaari jéeg yu ne muut la yor, daa di def gàmmu validé, def gàmmoom gu neex. Bu ngeen ma gisee ci bato bi nii may def sama vidéo bii nag, man paradis laay dund, man paradis laa. Xam nga man bokkuma ak yéen, man paradis laay dund, man paradis laa. Moo tax ma dugg nii ci bato bi di def sama chronique. Waaye en tout cas yow moomu li nga waxal Aziz Aly Ndiaye teguwul fenn. Te oustaz Modou Fall mi ngay gaaruwaale naan oustaz boo xamante ne la day gaaruwaale, mooy tax jéeg ji di gaaruwaale ci seen biir kër yi. Ah, yaa ngi tooñ, tooñ baaxul. Yaa ngi tooñ, tooñ baaxul. Ku la tooñul bu ko tooñ. Yow yaa xayti mu laa naa oustaz Modou Fall jotewul ak yow dara, liggéeyam rek lay def, nit ñi naw ko, respecté ko, bëgg liggéey bi nga xamante ne moom lay def. Waaye yaa xayti mu laa naa loo ko ci ngañee nga naan waaw waaw waaw, am na oustaz boo xamante ne moom day toog ci télé di gaaruwaale jéeg bu ci bëgg a xuloo wala jéeg ji dañuy jël seen ay vidéo am di ci gaaruwaale nit ñi. Waaye góor ñi nag di tax ñu mën a tooñ? Man sax teesanteeg ŋaññante sax man jigéen laa ci xamoon. Waa léegi yéen yaa xayti mu laa naa nag da ngeen di teesante yéen góor ñi. La nga waxal oustaz Modou Fall dara rafetu ci, rafetul te jaaduwul. Nit da ngay nekk ci lu baax, nit da ngay defar. Xaar ma toogee nii mu gën a leer. Gis nga nit da ngay defar, nekk ci lu baax. Waaye jàpp oustaz Modou Fall naan oustaz Modou Fall oustaz buy gaaruwaale laak, ah dugg na fi génn na fi, ñu neeti noonu nga jàllati ci Aziz Aly Ndiaye naan kaan Aziz Aly Ndiaye ah li muy def du diine. Waa Sénégal lu tax ngeen soxor? Yow yaa xayti mu laa naa yow réyoo sax ganaar gu ndaw. Aziz Aly Ndiaye au moins sax moom mu ngi bëggal àddina bi nag, jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi. Waa Sénégal lu tax ngeen soxor iñaan iñañati seen dëkk retard ndax soxor? Dangeen di toog di ŋàññ nit di wax ci moom lu ñaaw, wala nga toog yow xoole amoo dara looy def di liggéey nit. Yéen seen dëkk liggéeyaate ŋàññante, seen dëkk salte tilim xasaw, seen jikko yee ñaaw bon moo tax mu wuyu si dëkk bi. Sénégal tilim xasaw salte bëri mbalit ndax lan? Xol yu bon. Xaa déglu woo woyu Viviane bi, woyu Viviane bi déglu woo ko. Ah waay waay soppeeku leen nag. La nga waxal oustaz Modou Fall rafetul, te la nga waxal Aziz Aly Ndiaye rafetul. Man nee naa la waa Huile J'adore rek laay topp, waa Huile J'adore laay topp. Ndax xam nga lu tax? Fa Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam fa la ñu ko teg. Koo xam ne yow dangaa bëgg sa njaboot, teral say jéeg. Waa dama ne bu at bu màggal jotee wala gàmm nga berne say bernde yu am jom. Ah waa Sénégal nag ku waxul gongo nag dangaa soxor. Nee leen ko jarabot, ku ci mënta wax jarabot nag nga tëj sa naanukaayu fondo gi. Waaye nga bëgg faa nekk ràcc ak tuun di duul naan oustaz Modou Fall oustaz bu saytaane la, ah fi sa rambaaj moo tax jéeg ji di gaaruwaalante jéeg ji kay yàqee ci wulaanaa. Yow xanaa yow li oustaz Modou Fall wax dalaa arrangé wul. Yow de dewuma sa kër, waaye sab jéeg wóor na ma ne xiifan koy rey. Sa xol bon na nag, raxasaatal sa xol bi ba mu set. Ñëwal fii ci lagin bi ñu raxasal la sa xol bi ba mu set, Yàlla ndi ko ci dexu maam sangi, nga am xol bu rafet buy gundaandaat bu neex. Bàyyi leen soxor ak iññaan. Sama xarit bi de moo ma indi jëla suñu restaurant bi. Yow jël leen restaurant Le Soleil bi, bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex, ngeen bañ a ñëw lekk si seeni crevette, gambas, calamar, coof, brochette de lot donaat ñu leen koy grilleel muy saf di neex. Am na ay sigal Cameroun ak langus. Bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex ba ngeen bañ a ñëw añ si. Deuxième partie baa ngi ñëw. E ala kama sall naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu nag damay féliciter Sali Babel bu baax a baax, ndax jubboole ñaar ñu xuloo loolu dafa baax. Waaye nag saytaane bi yéen ñooñu la, yéen ñetta ñooñu, yow pilim calli calli ak saala yaay ndeer, yéen ay seen saytaane bopp, kenn jaxasewu leen.
Yéen ay ànd jayante weet jëwante. Tooñ nag baaxul, ndax ci seen juboo gi yéen a ngi naan mag ñi nga xamante ne ñoo ñuy jaxase, ah ñuy xiiroo di ngaayoo. Yéen yaa xayti mu laa kan moo leen jaxase? Yéen kenn jaxasewu leen di. Yéen kay yéen a nammante seen yooyu ngeen di def, seen ambiance yooyu xam naa moom ngeen nam. Bu ngeen ci noppee rek daal di xuloowaat. Waaye bu leen jaxase kenn nag, bu leen tooñ kenn naan da ngeen a dañ leen a jaxase ay saytaane la ñu ay fumiste ak rambaaj. Saytaane beeg fumiste beeg rambaaj, yéen ñett ñooñu la. Yow pilim cali cali ak saala yaay ndeer bëggantewu leen seen biir de. Xam naa nag Sali Babel moom ndeysaan dangaa jubatle noonu rek ba pare rek, waaye yaa ngi jubatle ñoo xamante ne nii ñooy toogaat d'ici quelque temps rek, ku nekk toog fa nga toog di gaaruwaale sa morom di ko yekk ay bal, ndax ñoom dañoo crise de jalousie moo leen di bëgg a rey. Ku nekk doo bëgg sa morom jiitu la mbaa mu raw la. Te xam nga pilim moom moom pour moom moo war a nekk ca kaw, ñeneen ñi topp ci ginnaawam. Te comme Sala yaay ndeer moom dafa màgg léegi ba ber yoonu boppam, ndax moom nee naa la mu ngay jaay ay darabam yu am jom, liggéeyalatul kenn, toppatul ci ginnaaw kenn. Te comme pilim moom day bëgg nit ñi topp ci ginnaawam muy diriger. Xam nga am na nit ñu mel noonu, am na nit ñoo xam ne dañuy bëgg nga topp seen ginnaaw ñoom ñuy diriger, duñu bëgg nga ber sa yoonu bopp, am jom, fullaak fayda ak personnalité. Te comme Sala yaay ndeer dafa jël yoonu boppam moom, am fullaam ak faydaam, toppatul ci ginnaaw kenn di ŋàppati ngoolooli, léegi daa jël yoonu boppam di liggéey. Yéen nag bu fekkee Sali Babel da leen a woo jubatle leen, ah waay yaa xayti mu laanaa, bu leen ca tooñ keneen nag, bu leen ca tooñ keneen naan nit ñee leen di jaxase, kenn jaxasewu leen. Yéen yéen ay seen saytaane bopp, yéen ay toog yekkante njaajaan njaay, kee dem di wax fale, kale dem di wax fale. Yéen kay yéen ay def loolu, waaye kenn jaxasewu leen nag. Wax dëgg fa yàlla, bu ngeen juboowee nag alhamdulilahi rabil alamin, ndax juboo dafa neex. Waaye nag xoola, bu leen toog di ŋàññi kenn wala ngeen di tooñ di tooñ ay nit naan nit ñee ñuy jaxase, ñun kay amuñu problème, te man kay dama bëgg kii, dama bëgg kaa. Yaa xayti mu laanaa, kan ngeen fi bëgg? Kan ngeen fi bëgg? Fii ku ci nekk sab liggéey nga bëgg, ku nekk sab liggéey la ñor. Bàyyi leen jayante gi ngeen di def, waxante leen dëgg, ndax dangay ànd ak nit war koo wax dëgg nga ragal koo wax dëgg, jël ginnaawam di ko ragal ba mu set doo ko wax dëgg. Noonu ngeen di àndee, moo tax seen ànd yi du yàgg. Léegi nag nee naa la, bu ngeen àndaatee, bu leen Sali Babel jubatlee ba ngeen juboowaat, bu leen fi génnaat nag di ŋàññi kenn, mbala ngeen di wax naan waaw ñun kay nit ñee ñu jaxase woon, waaye ñun kay amuñu benn problème, ndax ñun kay danoo bëggante. Fan ngeen bëggante yaa xayti mu laana? Bu ngeen bëggante woon di ngeen toog di xuloo. Man sama xarit ba mu bëgg mu nekk États-Unis, musuma xuloog moom, musuñoo xuloo. Ku ci war a wax sa morom dëgg danga ko koy wax, buñ ci paree pare nañ ci. Waaye yéen da ngeen di toog di gaaruwaalante, kee toog fee di jokkoor maajoor jokkoor leen. Te xam nga Sala yaay ndeer moom du ne kenn bàyyi naa la ak yàlla. Moom fa tubaari kàlla macha allah gi moom saa yoo ko déggee rek am na luñ ko def muy fa tubaari kàlla macha allah. Moom du ne kenn bàyyi naa la ak yàlla, déedéet. Mooy toog wax ay balam fa tubaari kàlla macha allah, bu ko waxee ba def nii loxo bi ñaq ba di siit, tey lay wax ay bal. Pilim nag moom nekk na nit koo xamante ne moom du bëgg kenn jiitu ko, moom day bëgg ñëpp topp ci ginnaawam muy diriger. Dafa am nit ñoo xam ne noonu la leen yàlla bindee, dañuy bëgg nga topp seen ginnaaw ñuy diriger, ñoom duñu bëgg a topp ci kenn. Pilim noonu la mel. Cali cali nag moom dafa nekk nit koo xamante ne dafa waroon a am personnalité ak dignité mature, mais daa xaw a immature. Loolu rek mooy problème am. Dafa xaw a ñàkk confiance ci boppam. Moom foog mu am ci ku muy weeru, ku muy tafu nga di ko yóbbaale. Dafa am nit ñoo xam ne lu ñu rafet rafet rafet, lu ñu njool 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 njool, du ñu gëm seen bopp. Fokk ñuy tafu ci nit kooku di leen yóbbaale, di leen pousse pour ñu mën a dem. Loolu ci ñàkk a gëm sa bopp la bokk. Gis nga nit jàppal na yow ku dul yàlla borom bët bu rëy bii kenn nekku fi. Gannaaw bala sa ñaari waajur ñaanalee ba pare, bul tafu ci kenn mbaa ngay kolewu ci kenn di dem. Sa ñaari waajur yi nañ doon sa wéeruwaay, wala xoola Sëriñ Fàllu moomu nga bëgg na doon sa weeruwaay. Keneen koo wéeru ci moom bu la mbasee yaa nga ca suuf, ca suuf ngay jàll. Te nit ñi dañoo gaaw a mbasaate. Waaye nee naa la bu ma jugee ci kaawu pilim ak cëli cëleeg kooku noonu, nee naa la damay ñëw ci yéen waa Allemagne yi, yéen laay wax, yéen ñooñ di régler kaa yi nekk Europe. Kaawu Aziz Ndiaye bii bugguma kenn génn di ko kaa, sañ ngeen a génn naan jéegu iwil j'adore baak jéeg bu ndaw ba ñëwul ak Kaa yi bàyyi leen ñu, ñun ñu kaa ko, mun nañ koo kaa ñun ñi nekk Sénégal. Xanaa fa ngeen nekk amul ay kaa tamit. Bàyyi leen ñoo kaa yi, dinañ ko kaa. Bu fi kenn génn naan ah na mama naa huile j'adore mu ndaw ñëwul ca gàmmu gaak tataana huile j'adore, moom la ñu jox couronne baak, moom la ñu gërëm ak moom la ñu sant. Dàqu leen ñoo wax, gënu leen ñoo mën a régler ay cas. Bu fi kenn génn, yéen laay wax, tàmm ngeen. Dàqu leen ñoo wax, gënu leen ñoo mën a régler ay cas. Bu fi kenn génn, yéen laay wax, tàmm ngeen cas bu am Sénégal, yéen ay génn naan rek. Te fii sax cas dafee amul, fii benn cas amu fi. Ka toog ñëwul daam lu ko téye, waaye mu ngeeg jëkkëram, mu ngeeg ay mbokki jëkkëram, te topp na ci ginnaawu jam. Luy problème bi? Amu fi benn problème. Bugguma nag kenn ku dëkk Europe génn naan ah mama naa j'adore, tata naa j'adore ak tonton naa j'adore. Bu ko fi kenn génn di wax kaa amul ci gàmmu gi laa la wax. Aziz Alé Ndiaye, félicitation. Am na nag góor gu soxor gu génn yekk Aziz Alé Ndiaye ay bal ak Modou Fall. Waa góor dina tee sant tamit. Ah man tee sant ci jigéen laa ko xamoon de. Waa Sénégal, lu tax du ngeen waxal nit lu baax? Lu tax ngeen soxor? Ah moo tax gis nga ku ci bëgg a am jàmm, defal ni Masirey sa jëy Fatim Penda ak Maañaan, Masirey sa jëy Fatim Penda ak Maañaan ak Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar, ñoom dañoo boole patak organiser di liggéey, boole wu ñu daraa ki wax lu waay wax. Xoola ñu nga ci seen liggéey fukis di liggéey rek. Bu wax ji bëree, coow li bëri, ŋàññante bi bëri, saaga yi bëri, du ñoom. Bu liggéey bi bëree, torofa yi bëri di ñëw, ñoom la. Tey ngeen a jéem a mel ni ñooñu boog. Comme Sénégal moom nee naa la léegi góor ñi ay góoru taaxuraankat lañu, góoru taaxuraankat, góoru wattal ban ñoo fi am. Toog jàpp sab nawle di ko xas, di ko ŋàññ, te yow nganaar su gën a ndaw sax wala pitax sax reyoo ko. Bàyyi leen soxor. Aziz Alé Ndiaye bu dul dara sax bernde na gan ñi, jox na ñi amul ñu bernde seeni gan. Yow pitax su ndaw sax reyoo ko, nga bëgg a toog naan waaw moom kay fi ni mu toogee, ah xalaatu la kii xalifa gi, xalaatu la jël palaasu xalifa geeg, xalaatu la jël palaasu kii. Waa Sénégal nag dina leen waxal ni seeni baax baax. Tey buñ ko tegoon ci jaaj ji, Yàlla tere, Yàlla na yéex. Ku nekk di guddalab sabadoor nag naan waaw moom kay, c'est-à-dire c'est que c'est-à-dire waaw kay moom kay ku baax la Aziz Alé Ndiaye kay. Balaa ngay waxal nit lu baax rek mu daal di dee, ñu teg ko ci jaaj yi. Aziz Alé Ndiaye mii du ngeen ko may jàmm nag. Ah waa Sénégal soxor baaxul nag. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah doy na waar. Hello guys, joyeux anniversaire à Soxna Aïdara Karara. Nee naa la jéeg bi toog ci toogukaay bi, sëy ci sëyukaay bi. Happy birthday to you. Dundal lu bëree bëree bëri, 100 ans sans ordonnance, sans l'hôpital. Nee naa la yaayu Ndeela, yaayu moomi, waaye nee naa la yaayu jaaga, yaayu Mouhamed, da ngay dund lu bëree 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 bëri, ndax sa dund gi am na solo lool. Danga baax, gën riche, nekk nag koo xamante ne danga am personnalité ak dignité. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, nga dund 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 ba sa njaboot gi di la weer, di la weeri, demoo dikkoo, waxoo waxu jàmbur. Waaye nee naa la bokkoo ci mbootaay, xiiroowoo, ŋaayoowoo, dundal 100 ans wi 100 ans et sans ordonnance. I love you soxna, ñëpp bëgg nañ la, ñun Faramareen yépp ñu ngi la koy ñaanal. Doy na waar.